Histoire bi nag mi ngi wax ci benn soxna su jàmbaar, mu nekkoon liggéeykat dëgg, mel ni góor, doon yëngu ci wàllum cag-cag di ko jaarale ci yoon. Lépp lu mu am ci àddunaam, ñaqam moo ko ko mayoon. Wante lenn la xamul woon muy métier bi mu doon def noonu dafa dangereux woon. Ay agresseur tegoon ko dil, yóbbu ko ci benn àll, violé ko, sàcc xaalisam, nangu motom ba pare rey ko. Wante agresseur yooyu noonu am na lu ñu xamul woon ci ndaw soosu. Xamuñu woon ne avant muy génn àdduna am na lu làqu woon ci moom, benn perruque bi nga xam ne moo nar a yàq seen àdduna. Yow mi nga xam ni ko bees nga ci chaîne bi, bëgg a xam dëgg-dëgg perruque boobu fan la jóge, demal nga seetaan vidéo bi pour nga gën a mën a comprendre histoire bi. Moo nekk image boobu ci kaw. Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Léegi nag, pour ngeen gën a comprendre histoire bi ni mu demee, soxna si nan la faatoo ak lan moo xew après, dañuy arrière ay at yu bari ci ginnaaw pour ngeen xam dëgg-dëgg soxna si moom mooy kan ba pare. Léegi nag mën naa tàmbalee histoire bi. Ci dëkk Ndakaaru, quartier bi ñuy wax Géejawaay, mu amoon benn soxna bu ñuy woowee Yasmin. Waxtu yooyu mi ngi amoon 17 ans, maanaam 17 at. Wante mu nekkoon jigéen ju jàmbaar lool. Waajuram bu góor dafa teeloon a génn àdduna, muy dund ak yaayam mi nga xam ne silmaxa la woon, ak benn raxam mi nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Moussa, nga xam ne instant yooyu noonu mi ngi amoon 15 ans, maanaam 15 at. Yasmin daanul toog ca kër ga, foo ko fekk mi ngi nekk di lijjanti. Ak âge bi mu amoon, moo daan fayal raxam école, daan fayal yaayam njànq mu ko daan toppatoo. Moom liggéey boo mënti xalaat liggéeyoon na ko. Def na maneebar, yëkkati na ay saaku ciment ci ay magasin quincaillerie yu mag, dem na ci usine ginaar di suqi ñu ko doon fay. Mu jaaroon fu baree bari doon jàppale waa këram, wante tamit doon dajale pour jënd benn moto. Moom xamul woon luy noppalu, foo ko fekk mi ngi ci waar wi. Amul woon xarit, amul woon àndandoo, ndaxte talu ko woon. Ba pare rêvam bi gënoon a mag ci àddunaam mooy raxam jooju di Moussa mu dugaloon école di ko fayal mu réussir, ñu jàppale seen yaay ba mu gis changé kër gu yàgg gi ñu nekkoon, ba pare dund ci bànneex gi nga xam ne mësuñu ko dund ci àdduna. Teg nañ ci 4 at, Yasmin di doog a jënd moto bi mu bëggoon. Temps yooyu raq ji Moussa mi ngi nekkoon di def formation am, mag ji nekkoon di fay lépp, doon ko jox argent de poche, jëndal ko ay fourniture ak ay yére, wante tamit doon fay formation bi ci boppam. Mu nekkoon responsabilité bu diis lool. Loolu taxoon mu daan nekk ci liggéey bi suba ngoon, guddeeg bëccëg. Daanul jënd ay yére, daanul lettu, talul woon sax boppam. Da daan sol benn t-shirt, teg ci tubéy, sol ay gantam, yéeg ci motom, tàmbalee liggéeyam. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, raxam boobu di Moussa tàmbale woon di liggéey ci benn entreprise bu mag, mu fa daan am salaire bu baax. Mu joxoon cër lool magam jooju di Yasmin, daan def lépp lim ko daan digal, rusoon ko. Ba pare fu mu toll da daan nekk di ko sant ci lim ko defaral. Mu amoon benn bés, Yasmin amoon benn yóbbante bi nga xam ne sori na lool. Yóbbante boobu nekkul woon ci dëkku Ndakaaru, mi ngi nekkoon ci région de Kolda. Xaalis giñ ko fayoon noonu xawoon na takku. Ci la gaaree motoom ca këram, jël yóbbante bi dem garage jëli ji bis. Mu demoon direct ci dëkk boobu di Kolda. Ba mu joxee yóbbante bi bay dëpp ci bis bu mu nekkoon, moom mi ngi toogoon ci wetu Penda. Waxtu yooyu ñoom ñaar ñëpp ñu ngi wéeru woon ci chaise bi di nelaw. Ci noonu Yasmin mel nii lu doon dégg ay voix yu suufe. Ba mu xoolee gisul woon dara. Waxtu yooyu oto bi mi ngi defoon tekk. Mu amoon ñu sàng woon di nelaw, ñenn ñi di waxtaan, ñi ci des nekkoon ci seen téléphone. Ci la Yasmin waxee ci xelam ne xam naa ne ay gént dong la. Wante ba mu xefaatee bëti, baati tàmbalewaat. Mu xippi bëti, defoon tekk di déglu. Baat boobu yóbbu ko ba ci saagu Penda bi. Perruque bi nekkoon di bouger, mel ni kuy wax ak moom. Yasmin doon déglu, mu naan ko: "Jëlal cheveux bi nga denc ko, ndaxte yaa ngi ci danger bu mag a mag. Ay problème yu metti ñi ngi nar a ñëw ci yow, te sax sa génn àdduna xaj na ci." Mu wax ko ne ko li gën a garaaw ci mbir yi du loolu sax. Li la war a dal noonu, su amee ba nga faatu, dina am lu la metti lool ci sa àdduna ba fuñ la fekk da ngay jooy. Mu naan ko: "Jël ma, ma jàppale la balaa loolu di la arrivé." Yasmin nekkoon di yor nànk, génnee perruque bi ci sac bi, dugal ko ci bosam. Ba mu yegsee ci këram, nekkul woon sax di xaar. Mu teg sac bi ci néegam, jël mbotoom, génn dem liggéeyi ji. Ba mu liggéeyee ba ay 20 heures yooyu mu wàcc, sangu ba set, tëdd ci néegam. Ni muy nekkee noonu bay xef ay bëtam, mu tàmbale woon di dégg ay baat. Baat yi mu doon dégg instant yooyu noonu mi ngi meloon ni haut-parleur, ba pare jóge woon direct ci saagam googu. Ba mu ko ubbee ba teg ci ay bëtam, muy doog a fàttaleeku cheveux boobu. Waxtu yooyu mu waroon a tiit, wante dafa triste woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Maa ngi doog a fàttaleeku. Waa man lan moo ma jot ba may jël yëfu jàmbur? Lii ma def nii sàcc la. Léegi nan lay def ba delloo borom yëfam?" Ci noonu mu tàmbalewaat di dégg baat boobu. Cheveux bi waxoon ne ko: "Li nga def nii dara nekku ci sàcc. Su ma la jàppalee ba pare, dinaa delluwaat fi ma nekkoon. De toute façon ki moom perruque bi mënuma koo rëcc." Yasmin ba mu déggee loolu, muy doog a tiit, xulli bëti di wax ci xelam naan: "Waa man dama nekk di gént wala perruque bi moo nekk di wax nii?"
Mu nekk di toxañ ay bëtam, foog ni dafa nekk ci nelaw. Ci la ko perruque bi waxee ne ko: "Dama bëgg nga sol ma sooy dem liggéey ji. Lépp loo bëgg ci xaalis dinaa la ko defaral, te tamit dinaa la aar. Soo defee lii ni mel, dara du la ci fekk. Laajuma la ay sacrifice, laajuma la dara. Su ma demee ba nga xam ne danger bi jóge na fi, bu boobaa mën nga ma teg fu la neex, dinaa dem sama yoon. Su dee nag defuloo lii ni mel, dinga ko rëccu ci sa àdduna." Yasmin ba mu déggee loolu mu tiitoon lool. Ci la jëlee cheveux boobu teg ko ci boppam. Wante ba mu defee loolu, mi ngi gis rab bi ci boppam mi ngi taxoon ci wetam, xawoon na ragallu. Rab bi ni muy nekkee noonu di présenté wu, di ko wax turam ak yooyu. Lu mu gaaw gaaw, Yasmin simi na perruque bi. Waxtu yooyu mel ni xolom ci boppam moo doon bëgg a génn. Mu teewoon dëndam, ñaxoon tooy xepp, di nooyu bu baax a baax. Gerefaas bi naan ko: "Bul ragal, solaat ma. Bés ba ma wanee ginnaaw rek, xamal ni wan nga sa bopp ginnaaw, te lu metti dina la dal, li nga xam ne ñaanalu ma ko benn jigéen ci àdduna." Wante Yasmin daf koo jël, gaawantu ko, dugal ko ci biir sac bi, ndaxte instant yooyu noonu xamul woon lan moo xew. Foogoon ni moom ci boppam sax day waaj a dof. Chauffeur bi waxoon ne ko: "Comprendre naa la, wóolu woo ma, wante xamal ni dinga ko rëccu. Ba ma juddoo ba léegi musuma def lu baax ci sama àdduna, wante dama bëggoon samay moroomu jigéen, nangu ma woon ñu leen di def dara. Def naa lu ma mën pour sauver la, wante nii la ko Yàlla dogalee." Yasmin comme que instant yooyu dafa sonnoon, loolu taxoon mu tëdd ci lal bi rek nelaw ci lu gaaw gaaw. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, bés boobu mu tombeeloon ak samedi, ay guddi, Yasmin mi ngi woon ci motoom di dawal. Heure wàccam jotoon na bu yàgg, wante dafa bëggoon am li mu toogaaleel ci dimanche bi. Mu nekkoon di wax naan su ma amee benn course rek wàcc. Pourtant waxtu yooyu mi ngi sonnoon lool, yaramam bi foo laal muy metti, wante dafa dëgëroon bopp ne su amee dernier client lay doog a wàcc. Waxtu yooyu 22h47 moo jotoon. Mi ngi tombé woon ak sedd gu metti, ndaxte presque ñëpp a ngi woon seen biir kër. Ba pare course dafa raaroon heure yooyu. Yasmin instant yooyu noonu lenn rek moo ko sonaloon, mooy calcul yi mu doon calculer. Mu doon wax naan suba dimanche la, war nañ mën a togg lu baax, te tamit ñu ngi woon ci diggu weer bi, comme que raq ji fayeekuwul, war na mën a neexal suba comme ni mu ko daan defee bésu dimanche yëpp. Yasmin ba mu ñëwee ci arrêt bi mu taxaw, mi ngi fa fekkoon ñetti góor yi nga xam ne ñi ngi fayoon seen moto toog ci. Bañ ko gisee, kenn ci ñoom waxoon ne ko: "Tey dangaa guddee, lan moo tax? Yow mii nga xam ne dangay faral di teel a wàcc, lan moo xew tey?" Yasmin mu ñëree tontu ko ne ko: "Su ma amee benn course rek damay ñibbi, ndaxte li ma bëggoon ci xaalis matagul." Am keneen ci borom moto yooyu wax ko ne ko: "Yas, jigéen nga, moo tax nga war a def attention bu baax a baax. Démb ci guddi rek a ci mujj, gaa yi attaqué waat nañ." Keneen ki wax ko ne ko: "Foofu fan la noonu?" Waa ji tontu ko ne ko: "Caaro yi ci wetu raay ba." Beneen waa ji nga xam ni boobu ba léegi waxul, muy doog a wax ne: "Bërkaati démb sama benn doomu baay bañoon na course bu mel noonu. Ba ñu xëyee ci suba si, ñu ni ki ko jëloon dañ koo jam ba mu génn àdduna." Ba mu waxee loolu, ñoom ñëpp ñu defoon tekk di yëngal seen bopp. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, mu amoon benn waay bu ñëw ba ci Yasmin, nuyu ko ci respect, ne ko: "Soxna si, dama bëggoon course, maa ngi dem ci gaar bi ci ginnaaw. Jàppale ma, ndaxte instant yi dama bëgg a gaaw yegg kër ga. Sama waa famille man rek la ñuy xaar pour reer." Yasmin tontu ko ne ko: "Monsieur, côté boobu mënuma faa dem. Comme que pare nga pour fay somme bu bëri kay, mun nga jël taxi." Ba mu ko waxee loolu, waa ji tourné ci ñetti góor yu gaare woon seen moto. Mu waxaat leen lii ni mel, ñu tontu ko ne ko ñoom wàcc nañ. Bañ ko waxee lii ni mel, waa ji continuer yoonam ba réer ci lëndëm gi. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Yasmin taal motoom, tàggu ñeneen ñi ne leen mi ngi dem ñibbi. Su amee client ci yoon bi mu jël, wante tamit su amul mu dem directement këram. Moom waxtu yooyu mi ngi nekkoon di daw yoonu këram, wante dafa defoon marche arrière, tourné di wër client. Moom Yasmin da daan wax naan tant que moto mi ngi dox, war na mën a góorgóorlu liggéey. Mu nekk métier bi nga xam ne moo réalisé presque ay rêve am yépp. Moo ko daan joxel dépense su këram, moo tali formation wu raxam jooju di Moussa, wante tamit daan fay jànq ji nga xam ne moo doon toppatoo yaayam ca kër ga. Loolu taxoon mu bëggoon métier wam boobu, fonk ko. Waxtu yooyu mi ngi nekkoon di daw nànk ci tali bi. Ni muy nekkee noonu di dawal, wante tamit di xalaat waa këram. Mu jékki-jékki dégg benn baat bu sori bu nekkoon di ko woo. Ba mu tourné, mu gisoon benn jànq. Ba mu tourné, mi ngi gisoon benn jànq ak benn xale bu góor. Ñu ñëw ba ci moom ne ko ci marché Géejawaay bi lañ jëm. Waxtu yooyu Yasmin nekkoon di hésité, wante amul woon benn soupçon ci ñaar ñooñu, ndaxte li mu nekkoon benn soxna ak benn xale bu góor bi nga xam ne mi ngi am ci lu toll ci 16 at. Yasmin na leen: 1000 francs laa leen mën a yóbbee foofu. Soxna si jege ba ci moom ne ko: "Jàppale ñu rek nga defaral ñu ko 700. Moom rek la ñu am, te soo ñu bàyyee dinañ dox man ak sama raq, ndaxte benn moto dawatul te oto yëpp wàcc nañ." Yasmin ne leen: "D'accord, yéeg leen ma yóbbu leen." Mu defoon loolu ndaxte dafa amoon yërmande ci ñaar ñooñu. Wante tamit marché boobu noonu ñu doon jëm sorewul woon ak këram. Ba ñu yéegee ñoom ñaar ba tegu ci yoon wi, ndaw si moo ko doon tetal fu mu doon jëm. Ñu romb marché buñ doon jëm lu sori. Si noonu Yasmin tàmbale woon di wàññi tànkam, wax leen ne leen: "Soxna si, du fii ngeen ma waxoon de, dépassé nañ marché bi bu yàgg." Ndaw si ne ko: "Dama dégg fii ñu ne wóorul rek, Loolu moo taxoon ma bëggoon nga yóbbu ñu ba ci sunu wetu buntu kër. Bëgguma dara arrivé sama rakk ji, ndaxte moom rek mooy sunu góoru kër. Man ci sama bopp luñ ma def garaawul, wante moom bëgguma dara jot ko. Yasmin ba mu déggee loolu muy doog a am compréhension, di doog a accéléré waat moto bi. Mu amoon yërmande ci moom ndax rek raxam gi mu bàyyi kër ga. Loolu taxoon ba soxna si waxee loolu moom tegu ci woon baat. Ñu nekkoon di daw lu sori ba duggoon ci lëndëm gi, duggoon ci tali bu xonk bu poussière bi. Soxna si ne ko yegsi nañ, mun nga ñoo may ci baraag bii nii. Mu amoon ñaari xale yu góor yu taxawoon foofu. Yasmin ni muy demee noonu bay accéléré waat moto bi, soxna si toogoon ci ginnaawam ne ko ñii xam naa leen, samay mag lañ. Si la Yasmin di doog a gaare ci seen wet. Si la Yasmin gaare ci seen wet fay motoom. Soxna si wàcc ci moto bi ñëw ba ci moom, sant ko bu baax a baax. Ba mu ko joxee 700 yu ñu waxaale woon ñoom ñaar, avant muy dem mu amoon lu mu jël ci Yasmin. Naka te soxna si lim doon wax ak moom yépp instant yooyu noonu mi ngi doon rocc caabi motoom. Mu dem ba ci ñaari góor yooyu ne leen caabi motoom mi ngi nii, lu yomb laa leen koy jaayee, jox leen ma 20 000 dong. Beneen waa ji ne ko loolu du problème, léegi ndaw si nag ñaata nga ñu koy jaayee? Soxna si tontu ko ne ko xanaa ngeen dollil ma 1000 rek. Soxna si ki mu àndaloon nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Moor, mu wax ñaari gaay yi ne leen waxante wuñ woon lii, moto bi lañ waxante woon, dama bëgg ngeen bàyyi ndaw si mu ñibbi këram. Beneen waa ji tontu ko ne ko yow bu ñu fontoo sunu élève nga, da ngay def luñ la wax wala ñu génnee la ci groupe bi. Te sax instant yi moto bi fii lañ ko bëgg a dépiécer, nga xam ne du am benn trace. Dañoo bëgg nga dem atelier indil ñu sac bi def matériel yi. Yow rek la ñuy xaar, bëgg nañ nga ñëw fi balaa 30 minute. Mor wax leen ne leen yéen da ngeen a dof wala lan? Loolu nan la mën a nekkee ak atelier bi ni mu soree? Benn waxtu sax taxul ma ñëwaat, ñiy dawal ñëpp wàcc nañ. Keneen ki góor gi ñëw ba ci moom, jàpp mbagam, wax ko ne ko temps bi mi ngi dem, demal nga lijjantil ñu loolu te nga bàyyi wax ji, moto bi dinañ ko làq ci ginnaaw ba nga ñëw. Waxtu yooyu Yasmin mi ngi décroché woon téléphone am bi nga xam ne mi ngi sonné sànq ba léegi. Mu doon wax ak yaayam, doon ko wax naan ko maa ngi ñëw, presque yegsi naa. Te xamul ni instant yooyu noonu amoon na ku nekk ci ginnaawam di waxaale pour jaay ko. Ba nga xamee ni coupé na téléphone am ba dugal ko ci poosam, mu gis ñi mu yóbbaale woon taxaw ak ñaari góor yooyu di waxtaan ak ñoom. Waxtu yooyu mu xawoon a tiit ndaxte am na lu mu fàttalee ko woon. Ndaxte ci sànq sa ba ñu nekkoon ci tali bi di daw, raxam jooju mu àndaloon moo nekkoon moom kese góor ci seen kër. Mu ñëwaat ba foofu waxoon ne ko ñii samay mag lañ. Yasmin ba mu xalaatee loolu mu tiitoon loolu, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ci la gaawantoo di jéem a taal moto bi wante gisul woon caabi ji. Mu nekkoon di parax paraxi di ko wër ci suuf wante gisul woon dara. Mu toogoon ci moto bi fitam di gën di yëngu. Ba mu teenee di xool nit yooyu noonu gisul leen woon. Ni muy nekkee noonu di xool ci ginnaawam am ku ko tegoon paaka ne ko dama bëgg nga wàcc nànk te bul def benn bruit. Yasmin ba mu déggee loolu mu tiitoon lool, wante tamit xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, mel ni luy bëgg a génn. Ba nga xamee ne ndaw si wàcc na, keneen ki jël moto bi buux ko ba ci lëndëm gi. Yasmin wax ñaari gaay yi ne leen lan ngeen di def nii? Kenn ki ñu koy wax Baaba mu tontu ko ne ko lii ñàkk nga ko léegi, ñun ñooy borom. Dañoo bëgg nga arrière taxawee na leen ndaxte pareeguñu ci yow. Yasmin ba mu déggee loolu mu doon avancé ci ñoom, doon leen wax naan leen ngir Yàlla bu leen def loolu, bu leen yóbbu sama moto. Ay at yu baree ngi nii ma nekk di dajale sonn bay bëgg a dee jënd ko. Sama waajur bu góor génn na àdduna, sama yaay rek moo ma dese te silmaxa la. Man maa ko war a jàppale te li may am ci moto bi rek laa ko yaakaar. Ñaari gaay yooyu ak ku jigéen ki nga xam ne moo doon seen complice ki nekkoon di ree ci kaw a kaw. Yasmin génnee ci posetam lu toll ci 15 000 francs ne leen xool leen, lii mooy li ma liggéey ci bés bi. Jël leen ko te ngeen jàppale ma, bàyyi ma ak sama moto. Beneen waa ji ñu koy wax ceer foqati poset bi ci moom, te ci mu dooroon ko benn mbéj bu dal ba mu daanu ci suuf. Mu ñëw ba ci moom tiim ko ne ko lépp loo moom léegi ñun ñooy borom. Léegi moomatoo sa bopp ndaxte jënd nañ la. Yasmin tee tànk waa ji di ko saraxu. Ceer dóor ko beneen tànk bi ba wax ko fu sori. Mu nekkoon dóor bu dal lool. Loolu taxoon Yasmin teewoon biiram bi nga xam ne mi ngi doon metti metti gu tar. Teg si mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Ba nga xamee ni ñaari gaa yooyu nëbb nañ moto bi ba pare, ñu ñëwoon ba ci moom, kenn ki jàpp benn loxo bi, keneen ki bi ci des. Ñu ko doon diri ci suuf si di ko yóbbu ci mbaar bu lëndëm bi. Ñu ko doon def lu metti, mu doon bañantu. Ci la kenn ki génnee paaka jam ko ko. Moom Yasmin bés boobu dalu ci woon, ndaxte mi ngi dajaloon ak agresseur yi gënoon a bon ci dëkk bi. Ñi nga xam ne dañ daan def li ñuy def ba pare duñu bàyyi benn trace, muy police muy gendarme. Yàgg nañ di leen wër wante mosuñoo gis sax seen kanam. Bañ ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu nga xam ni def nañ ko luñ koy def ba pare, ñu diriwaat ko ba ci mbedd mu lëndëm bi sànni ko foofu. Yasmin tëddoon foofu, yéreem yépp xooteeku ba sax yaramam nekkoon di feeñ. Fi mu tëddoon noonu mu fa doon jooy jooy yu méttee métti. Waxtu yooyu agresseur yi taaloon nañ botoom ba yéeg si. Soxna si leen jaayoon Yasmin ne leen man maa ngi jaar beneen yoon nekk ci sama bopp. Yasmin wax soxna si ne ko yow ban genre nit nga, nan nga mën a taxawee ñuy def sa moroomu jigéen lii ni mel te dawaloo benn yërmande?
Muy wax loolu di gën a yokk ay jooyam. Soxna si ñu koy wax Mbooja moom mu ñu rey tontu ko ne ko kon yërmande mi ngi am ba léegi. Àdduna bu ñu nekk nii ñuy dawal yërmande rek ñooy yëg lu metti. Saka firneel na ko. Li ma la tontu nii xoolee ko sa bopp rek. Yow mi doon baax baax lu di jaay yërmande, xoolal fi nga mujjee tey. Yasmin nekkoon di continuer ay jooyam instant yooyu xolam tàngoon jër. Mu nekkoon di wax naan su ma yëgoon wàcc bu yàgg. Wante tamit waxtu yooyu lay doog di xalaat périg boobu. Ni muy nekkee noonu di xalaat di waxtu, agresseur yi taal nañ seen moto ba dem seen yoon. Ndaw si ko jaayoon ñu koy wax Mbooja moom it jëloon na yoonu boppam. Ñu bàyyi ko fa woon moom kese ak ay rëccoom. Wante tamit jooy yu metti yim doon jooy ak xolam gu tàngam. Mu doon wax nànk naan su ma yëgoon yóbbaale périg bi. Mi ngi tëddoon jaaxaan jàkkaarloog asamaan si. Ay rongañam nekkoon di tuuru bari woon lool di wàcc ci suuf si. Wante tamit deret gi doon génn ci yaramam bari lool. Si noonu mu perdre connaissance, maanaam mu tàmbale woon di nelaw. Wante ba léegi rongañ yi ñi ngi doon tuuru. Bañ ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, Mor di booy boobu ñu yónni woon muy doog a yegsi. Ba mu ñëwee mu nekkoon di wër gaay yi wante gisu leen. Mu jaaxle woon lool doon wax naan ñii fan lañ jaar. Ni muy doxee noonu ci lëndëm mi mu faxasalu. Ba mu xoolee li ko daaneel noonu mu nekkoon ndaw si te doon foofu. Mor ba mu gisee femme bi mu tàmbale woon di lox. Mu doon wax ci xelam naan kii ndaw su doon dawal moto bi la. Ñii lan lañ ko def nii ba bàyyi. Mu jóg taxaw tiim ko tiitoon lool. Jël sac bi mu yoroon teg ko ci suuf si. Yenu ndaw si di doxal ak moom jëmale ci kaw tali bi. Mi ngi diisoon lool wante Mor lena rek la doon gis muy sauvé ko. Mu doxoon lu sore sori di doog a yegsi ci kaw tali bu leer bi. Mu tegoon ko foofu tàmbale woon di wër ndimbal. Ci la demee woowi ji ay jeunes yi nga xam ne ñi ngi doon doxantu boor boobu. Ci même waxtu yooyu Yasmin mi ngi tëddoon di nelaw di gént. Mu doon gént rabu dex googu toogoon ci wetam di waxtaan ak moom. Mu ko doon wax naan ko soo ma déglu woon lii lépp du am. Kon instant yi yaa ngi ci sa wetu njaboot toog di waxtaan ak ñoom. Yasmin tontu ko ne ko kon histoire bi man maa siy perte nii. Ñi nga xam ne def nañ jëf ju ñaaw jooju dañuy continuer di dund. Rab bi tontu ko ne ko instant yi benn solution rek moo fi des. Defal lépp loo mën ba suñ la suulee ñu teg ma ci sa wet. Jarul sax ñu may suulaale, nañ ma sànni sa wet rek. Yasmin tontu ko ne ko nan laa mën a defee loolu te ma génn àdduna ba pare. Rab bi ne ko instant yi faatoogoo, danga perdre connaissance rek di nelaw. Fii ak 2 fan rek di nga yeewu. Soo defee li ma la wax noonu di nga am sa vengeance. Jeunes yooyu ba ñu ñëwee ci moom ñu fekkoon ko ci melokaan bu doy waar. Moomoon kenn ci ñoom ku simmi woon yére wolof bi mu soloon sàng ko ko, teg ci woowoon sapeur. Ñu toogaat ci lu ëpp ci ay fanweeru simili yooyu. Oto sapeur bi yegg ci jël ci ko yóbbu ko. Waxtu yooyu boy bi ko indi woon foofu ñu koy wax Moor te mu àndaloon ak agresseur yi. Mi ngi toogoon ci suuf tiitoon lool, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu doon wax naan su ci jëf yi naree bokk ma bàyyi. Nan nga mën a xoolee sa moroomu nit di ko def jëf ju mel nii? Lu nekk maa siy dugg wante bés ni ki tey bàyyi naa. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Yasmin mi ngi yeewoo ci hôpitalu Géejawaay bi. Ba docteur yi gisee loolu ñu woo ay waajuram téléphone. Ba mu xippee bëti lumière yi ñu tegoon ci wetam mi ngi ko doon sonal, ndaxte tëdd na ci lu toll ci 2 weer gisul leer. Docteur bi ñëw ba ci moom di wax ak moom ne ko madame, est-ce que yaa ngi dégg sama baat? Yasmin yëngal bopp bi def ko signe waaw. Docteur bi ne ko instant yi nii yaa ngi hôpital, danga ñàkk deret gu baree bari. Ba mu waxee loolu ba pare Yasmin yaramam bi tàmbale woon di metti metti gu jéggi dayo. Wante tamit mu tàmbale woon di fàttaleeku liñ ko defoon noonu. Si noonu ay rongañam tàmbale waatoon di tuuru. Mu doon jooy di wax nànk naan bëgguma génn àdduna, dama bëgg a wéetali sama raq ak sama yaay ba ci kanam. Wante docteur bi xamul woon lim doon wax noonu, ndaxte wax ji mi ngi suufe woon lool. Docteur bi si la ko waxee ne ko duma la nëbb dara, sa cas instant yi dafa critique trop. Gaañu gaañu yi nga encaissé dafa garaaw, dafa garaaw lool sax, def nañ lépp lu ñu mën pour sauver la, wante li la dese ci temps bareetul. Yasmin instant yooyu kanamam mi ngi triste woon lool, wante tamit ay rongañam arrêté wul woon di sotteeku. Waxtu yooyu nooyi gim doon nooyu noonu tàmbale woon di wàññeeku nànk par nànk. Mu wax docteur bi ne ko wool sama waa famille. Médecin bi tontu ko ne ko woo naa leen bu yàgg. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu yaay jeeg raxam bu góor bi dugg si. Yaay ji nga xam ne mi ngi nekk silmaxa mu tee loxoom nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu jàpp loxo doom ji ba mu dëgër doon ko wax naan ko ngir Yàlla bul dem bàyyi ñu. Soo demee di nga ñu wéetal doom. Góorgóorlu xeex nga toogaat ba ci kanam. Yasmin mu ñoree tee lexu yaay ji di ko raay. Teg si doon ko wax naan ko dinga ma manqué. Yaay ji instant yooyu noonu lim ko waxoon noonu mënu ko woon a muñ. Si la tëddee ci kawam nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Si la raq ji jege see ba ci moom doon ko xool kanamam triste woon lool. Ba mu ko jege see ak melokaan gi mu mel noonu ay rongañam tàmbali woon di tuuru. Yasmin doon wax ak moom nànk ne ko depuis ba bàyyi faatoo danga waatoon ni doo jooyati ci àdduna. Raq ji ñu koy wax Moussa mu tee loxoom tontu ko ne ko mag sama ak ni ma la fekkee nii mënuma bañ a jooy.
Wante police ubbi na ab l'enquête, dina def liggéeyam. Man lu ma lay ñaan lenn dong la, muy nga toog fi ba ci kanam, ñu réaliser sunu rêve bi nga xam ne yàgg nañ koo togg ma ak yow. Yasmin jàpp loxo rax ji tee ko ba mu dëgër, ne ko daa am loo xam ni dama la ko bëgg a dénk. Dama bëgg su ma génnee àdduna bañ teg ci 30 fan, am na benn perruque bu weex bi ma denc ci sama bagage yi ci sama néeg. Su weer wi jàllee, dama bëgg nga tegal ma ko ci wetu fuñ ma suul. Soo ma defarul loolu, su ma deewee duma tàlli. Moussa tee loxoom di jooy jooy yu metti, tontu ko ne ko su dee loolu rek nga bëgg, dinaa la ko defaral. Ba nga xamee ne teg nañ ci ay 15 simili yooyu, Yasmin mettit gi nekkoon ci biir bi di gën di yokk. Mu nekk foofu di wiñaaru, di yuuxu yuuxu yu foor. Docteur yi ni ñuy demee ba koy pikiir amnésie, seen machine bi tàmbale woon di yuuxu. Ci la Yasmin génne àdduna. Yaay ji nekkoon di yuuxu foofu di ko yëngal, wante bougé wul woon benn yoon. Moom Yasmin pourtant instant yooyu noonu génnoon na àdduna, wante ba léegi ay rongañam dakkul woon. Mi ngi doon tuuru, bëri woon lool. Mi ngi xippi woon bët yi, per yi bougé wul woon, rongañ yi di walangaan ba ñëw ci ginnaaw boppam. Ba nga xamee ni suul nañ ko ba teg ci ay benn weer yooyu, raq ji defaral ko lim ko santoon. Mu ñëw ba ci moom di ko ñaanal, yàggoon fa lool. Ba mu paree, mu teg fa perruque bi, wan ko ginnaaw, dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay tuuti waxtu yooyu nga xam ne heure yooyu ay minuit yooyu moo jot, perruque bi tàmbale woon di dugg ci biir suuf si. Ñu tegaat ci ay 2 simili yooyu, mu amoon benn jëmm bu ragal lu woon loolu bu jógoon. Mi ngi nekkoon ay yax, amoon karaw gu weex tàll, karaw gi gudd daanu ba laal ndigali, teg ci bët yi nekkoon di tàkk vert. Mu doon dox, laalul woon suuf si. Ba nga xamee ni génn na ci armeer yi ba ñëw ci tali bi, mu jékki-jékki benn moto bu jàng lool ñëw gaare ba ci wetam. Pourtant waxtu yooyu nit ñi ñi ngi dem ak ñëw, wante kenn gisu ko woon. Ci la taalee moto bi, jël benn yoon, tàmbale woon di dem. Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen wax épisode 2 bi dina génn ci bésu 31 bi incha Allah. Di leen waxaale pour ngeen partager histoire yi, aimé vidéo bi, ndaxte sonn nañ lool ci bind beeg enregistré bi. Waxtu boo leen defee loolu, xamal ni encouragé ngeen ñu ci sunu liggéey. Di leen waxaale ngeen dem seetaani ji vidéo ci sama mbokk bi di nettali xew-xew, muy nettali ay histoire yu neex te am solo. Ngeen abonné ci compte am pour dooleel ko. Lien baa ngi ci suuf description vidéo bi, wala nga tàppe nettali xew-xew, dina la indi ci page bi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha Allah.